Asalaamaaleykum gars yi, nii naa leen daleen ak jàmm ci Sen Sport 221. Dañu ñëw ci li nga xamante ni nag mooy Sénégalais yi nga xam ne tey jii foofu la ci Espagne war nañoo door lii di seen championnat. Bu ñuy xool nag championnat bu Espagne fi mu ne nii, mën nañu wax ne lu toll ci 8 ci ay Sénégalais ñoo ngi fa te nekk ci lu toll ci 7 ci ay club. Championnat bu Espagne tey jii la war a door, maanaam ci àjjuma ji ci ngoon si. Ñu gis ne nag foofu bu ñuy xool lu toll ci 30 ci ay Africain ak benn ñoo ngi ca, 31 Africain war nañu jouer ci championnat bu Espagne muy La Liga. Waaye comme ni leen ko waxee, 8 Sénégalais ñoo ngi ca, sept équipe ci la ñu nekk. Bu ñuy xool nag, Villarreal moo ci benn équipe boo xam ne yor na lu toll ci ñaari Sénégalais, ndax ki nga xamante ni nag mooy Boulaye Dia ak ki nga xamante ni mooy Nicolas Jackson, ñoom ñaari joueurs yi yëpp ñu ngi footballé foofu la ci Villarreal. Waaye nag kii di Youssouf Sabaly moo nekk ci Real Betis, kii di Pathé Ciss ak Rayo Vallecano, ki nga xamante ni mooy Sékou Mara Real Valladolid, Amath Ndiaye Diédhiou Real Mallorca, ki nga xamante ne mooy Momo Mbaye wala Mamadou Mbaye nekk ci Cadiz. Moom nag nekk koo xamante ni fan yi rek lañ ko dal di yéegal, dégg nga, officiellement ak équipe première bu Cadiz. Waaye ki nga xamante ni mooy Ibrahima Kébé ca Girona. Lii nag mooy 8 Sénégalais yoo xam ne ñu ngi ci 7 club foofu la ca Liga bu Espagne war a door ni ki tey jii ci ngoon. Bu dee transfert nag, ki nga xamante ne mooy Mbaye Niang, moom ay mbiram fi mu ne nii am na leneen lu ci bees, ndax kat bu ñuy xool li nga xamante ni moom la kay di xibaar yi biral ni ki dem, mooy président bu FC Sion xamle woon na ñoom jege nañu lool ngir am déggoo seen diggante ak ñii di waa, dégg nga, Bordeaux ngir signé kii di Mbaye Niang. Kii di xibaar mu ngi biral ne fi mu ne nii Ajaccio bokk na ci club bi nga xamante ni fi mu ne nii bëgg nañu ko, moom kii di Mbaye Niang. Te sax fi mu ne nii kii di xibaar ñu ngi biral ne day bu fekkente ne li nga xamante ni mooy bëgg-bëggam sotti na, mooy des foofu la ca France moo koy gënal. Te Ajaccio fi mu ne nii ñoom itam seen waxtaan sori na lool ngir signé kii di Mbaye Niang, ndax Mbaye Niang moom ni nga xamante ni mooy fameem ñu ngi foofu la ca Marseille, te moom des foofu la ca Ajaccio jege fameem mooy li ko gënal. Moo tax daal boo dee Ajaccio googu la ñuy wax dëggal nañu seen bopp comme ni ko kayiti xibaar bi béralee, moom Mbaye Niang foofu la lay des ca France au lieu que muy dem fële nga xamante ni mooy ca Suisse. Foofu nag man mbir la moo xam ne maanaam final la daal ci diggante ñaari club yooyu, ndax ñoom ñaari ñëpp seeni waxtaan ak joueur bi sori na, muy Ajaccio ak FC Sion. Ki nga xamante ni nag, dégg nga, mooy attaquant wu AC Milan bi nga xamante ne moom la ñuy wax Rafael Leao, nekk ab Portugais, moom kii di xibaar dañoo biral ne Paris Saint-Germain fi mu ne nii ñu ngi xool naka la ñuy def ba indi ko, ndax joueur la boo xam ne kat kii di Luis Campos da ko bëgg lool. Luis Campos moom ku ne xam ne ne moom daanaka Portugais yi rek lay tànn di leen xool. Voilà, fi mu ne nii nag moom Rafael Leao la bëgg indi. Te ci kaw loolu sax am na leneen lu mën a xew, mooy kii di Abdou Diallo war na mën a dugg ci deal boobu ngir dem fële ca Milan, su ko defee ñoom ñu signé Rafael Leao. Kii di xibaar mu ngi biral ne ki nga xamante ne mooy Rafael Leao ci boppam moom li nga xamante ne moom lay wër mooy équipe boo xam ne bu fa demee li nga xamante ne mooy kopparam dina yokku, voilà, li muy fayeku dina yokku. Moo tax mbir la moo xam ne bu dee Paris Saint-Germain li nga xam ne moom la booy bi di laaj jox nañu ko ko, amaan na war nañ ci mën a jot. Voilà, ci geneen wàlla Abdou Diallo war na nekk tam joueur boo xam ne mën na ko ubbil bunt yi ngir mu dem foofu la ca AC Milan. Dinañu ko topp ba lépp lu jurus dinañ ci dellu si waat. Paris Saint-Germain googu la day am na ñaari joueur yoo xamante ni bu ñuy xool ay gan ay boy la yu ñu formé foofu, te fi mu ne ni ñoom ñëpp dem nañu wala ñu ngi ci yoonu dem. Ki nga xamante ni nag moom la ñuy wax Kalimuendo, moom xam ngeen ne ni ki démb dal dinañ signé fële nga xamante ni, dégg nga, mooy ca Stade Rennais. Jógee na Paris Saint-Germain officiellement, moom dem na signé ak ñii di waa Stade Rennais, njëggu toll ci 25 millions d'euros, contrat boo xam ne ñu ngi koy xayma ci 5 ans. Voilà, 5 ati contrat la dal signé, njëg gi nee na ñu ngi koy xayma around 25 millions d'euros, moom ki nga xamante ni mooy Kalimuendo. Am na keneen ku ñuy wax Ebimbe. Ebimbe boobu la de moom fi mu ne ni Eintracht Francfort fi mu ne ni ñoo ngi waxtaan ngir signé ko, te kii di xibaar ñu ngi bëri ne moom sax de ak Francfort am nañ déggoo, maanaam jour bi ci boppam fi mu ne ni li des ci mooy ñaari club yi te waxtaan bi sori na. Moom kii di Ebimbe war a dem foofule ci, dégg nga, Francfort. Paris nag équipe la boo xam ne yaakaar naa ne seen jeunes yëpp dañ leen di faral di jaay. Yéen a ngi gis Moussa Diaby boobu di toj Leverkusen, Paris Saint-Germain la jógee. Voilà, ñoom dañuy faral di defar xale yu baax, malheureusement du ñuy am chance ngir jouer, ndax kat dañuy am ay stars yoo xam ne dañuy ne seen kanam. Moo tax booy yi yëpp ay booy yu xarañ lañ mën a football, mais ñoom ñëpp ñu ngi ci yoon ngir génn club boobule. Ousmane Dembélé bu FC Barcelone moom nag li nga xamante ni mooy release clause bi nga xam ne am na ko ak Barcelone gannaaw bi mu signé waatee contrat, maanaam clause libératoire bi dafa wuute ak yi nga xamante ne ñu ngi koy faral di gis ci at yi de, maanaam clause libératoire 1 milliard 900 millions yi nga xam ne ñu bari fi mu ne nii bu ñu signé ay joueurs ñu ngi koy faral di gis, comme ku mel ni ay Gavi, ku mel ni ay ñoom, dégg nga, nuñ naka lañ koy waxee sax, Pedri. Voilà, nga xam ne seen i release clause suñ koy xayma dina dañ ci ay 1 milliard, maanaam clause libératoire. Ousmane Dembélé moom contrat bu yees bi 100 millions d'euros képp la yem, maanaam 100 millions képp ku ko tegoon ci tabal ji tey tey tey, bu fekkente ne Ousmane Dembélé moom dafa am yéene génn Barça, mën na dem yoonam. Te 100 millions d'euros yooyu lee day nee nañu mu ngi am fileeg déwén. Su fekkente ne am na ku ko teg ci taabal ji, su ko defee 50 millions yi Ousmane Dembélé moo koy moom, 50 millions yi Barça ñoo koy moom. Bu ñu demee nag fileeg, dégg nga maam, ba déwén, Maanaam at bële di ñëw, saison bi bu jeexee, su boobaa 50 millions lay yem. Képp ku ko bëgg, 50 millions képp ngay teg ci taabal ji, war a jot ki nga xamante ne mooy Ousmane Dembélé, muy lu xel nangu nag. Moo loolu yëpp ñu ngi ko amee ci négociation yi nga xam ne xew na ci contrat bu yees bi nga xam ne amoon na, maanaam ngir Ousmane Dembélé bis bu bëggee génn club boobu, xañ na mbir mi bañ a jafe. Voilà, kenn ci ñaari parti yi bañ a gaañu. Kon 100 millions d'euros daal mooy li nga xam ne mooy clause libératoire bi ren. Bu dee déwén, 50 millions d'euros, comme ni ko kayiti xibaar yi dal di brûlé. FIFA officialise nañu li nga xamante ne mooy xibaar bi seen doon ni ki démb mbaa barki démb ci ne lii di Coupe du monde bi dañu koy door le 20, le 20, le 21 bi nga xam ne ci la ñu jàppoon bu njëkk, dañ koy toxal ba le 20. Su ko defee Qatar mën koo ubbi. Loolu fi mu ne nii officiel na, FIFA dal dinañu koy biral. Kon xibaar la boo xam ne wér na, le 20 ci la lii di Coupe du monde boobu war a door. Pape Abou Cissé ak Ousseynou Ba, ñoom dañoo joué ni ki démb ci li nga xamante ne mooy préliminaire bu aju ci Europa League. Ñoom nag ñu daal di qualifié difficilement gannaaw bi ñu amee match nul 2 bi partout. Voilà, ñoom nag fi mu ne nii ñoom dañuy war a joué ci li nga xamante ne mooy barrage yi. Dañoo def deux bi partout, dem ci li nga xamante ne mooy penalty yi, waaye nag ci penalty yi la ñu gagné 4-3. Léegi nag ñoom ñoo jàll, comme ni ngeen ko waxee, war a joué ci barrage ngir dem ci li nga xamante ni mooy Europa League. Pape Abou Cissé ak Ousseynou Ba, ñoom ñaar ñëpp titulaire la ñu woon ci li nga xamante ne mooy match boobule. Voilà, li nga xamante ni nag mooy Ballon d'Or France Football, moom nag fi mu ne nii war nañoo xam 30 joueurs yi nga xam ne ñoom la ñuy nominé ngir war a, dégg nga maam, tànn ana kan moo koy gagné. Voilà, kon fi mu ne nii maanaam 30 joueurs yi nga xam ne ñoom la ñuy def ci tànneef gu njëkk gi, dinañu ko xam ci tey yi. Te li nga xam ne moom leer na mooy Sadio Mané moom du ko wutee, ndax dana ko gañam du ko gañe la ñuy wax ren, mais dana bokk ci 30 yooyu la, te ñu ngi séntu sax mu dem final. Al gu mën a xew dinañ ci dellusiwaat. Voilà, le 17 octobre nag ci la ñuy xam li nga xamante ni mooy, dégg nga maam, fan la mbir moomu di mujj. Su ko defee loolu yëpp ñu ngi xool ba xam naka la muy demee, ndax day dem ci Benzema bi nga xam ne moom ñii di fa français yi favorisé nañ ko, te it Yàlla def na mu ngi gagné ay trophée. Sadio Mané, sénégalais yi bëgg nañu ko, ñu gis ne xëy na sansam xawoon na bari trop ak trophée yi mu gagné ren yëpp, waaye concurrent bi mu am ak Benzema dina nekk loo xam ne lu difficile lay doon ci moom. Ak lu mën a xew daal, loolu yëpp dinañ ci dellu siwaat bu ñu jotee ci li nga xamante ne mooy liste boobu nga xam ne 30 ci ay joueurs lay doon. Tu continuer leen di suivre Sen Sport 221, the best sport news channel.